Yaxzanuuna, duñu ragal ci àllaaxira ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Waaw, loolu seen waxi bopp la rek, waaye Yàlla nee na balaa aha kay, àjjana kay ku dul yahuud ak nasaraan mën na faa dugg. Ñu ne luy sarta bi? Yàlla mu ne ñaar rek. Waaw, man aslama wajhahu lillaahi benn, wa huwa muhsinun ñaar. Ku jox sa bopp Yàlla mooy wéetal Yàlla, wa huwa muhsinun mooy topp sariatu bu leer. Yàlla mu ne sarta yango, nu la neex santal, fu la neex dëkkal, kenn mënatul laa tere dugg aljana. Dégg nga? Waaw, man aslama wajhahu lillaahi mooy ku am fathu bu dëgg bu dëggu, Yàlla rek di Yàlla, wa huwa muhsinun nga am baqaaw bu dëggu, sariatu yonent Yàlla Muhammadu. Jeex na, kenn mënatul laa tere dugg aljana. Fa lahu ajruhu inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te seen mandarga bi moo gën a neex mooy duñ tiit tey, duñ tiit suba. Melokaanu xaarifiina billaahi la, parce que jébbal sa bopp Yàlla, ku soobuwut xam Yàlla mënoo koo def. Jébbal sa bopp Yàlla, man aslama wajhahu lillaahi, bokk ak julli, bokk ak xoor, bokk ak génne asaka, loolu sariatu la. Jox sa bopp Yàlla. Waaw, léeg-léeg da nga dégg gaa yi ne jébbalu naa ci diw, jébbalu naa ci diw. Léeg-léeg te dana lay leeral nag, ndax leeral bi mooy lan? Mooy comme alquran la ñuy jàngale, jébbalu ci nit mën naa am, waaye noo koy defee mooy dama ñëw ànd ak moom pour ñu dem ca Yàlla. Waaye duhut da nga koo jébbal sa bopp dem toog sa biir néeg, moom mu yore sa programme di amee sa wërsëg, loo liggéey jox ko, boo liggéey buy dugg àjjana na nañ dem. Loolu nag dëgg-dëgg du xalaat bu rafet moom. Ku ko xalaatee rek sa xalaat bi gàtt na lool, ndax léeg-léeg mu faatu doo ko yëg, léeg-léeg yow nga dee moom du ko yëg, léeg-léeg nga fanaanee sa biir néeg feebar bu métti ba ñu yóbbu la, ba dëkkandoor yóbbu la lopitaan, ba ngay bëgg a dee ñu door ko kool wax ko ko mu doog a wax ne loolu kañ la. Léeg-léeg nga dee ba pare sax mu door koo yëg, du mën a ñëw sax ci dëj ba. Kooku de boo ko yaakaaree di nga am problème de. Li am solo mooy képp ku la bëgg a dimbale, ànd leen léegi mu dimbale la. Waaw, dafa mel ni jëkkër ak jabar rek. Ki ngaa jébbal sa bopp ni jëkkër ak jabar la mel rek. Foog jabar dana am butitu njurukaay boo xam ne bu correct la, jëkkër dana nekk ku mën a sëy, buñ sëyee doom mën a ñëw. Waaye bu jabar jaasiree mënta am doom, xaqiiman dafa jirmel, ndax su sëyee jëkkër dana am doom. Jëkkër bu mënta sëy bu sëyee na dana am doom. Kon foog jëkkër ak jabar bu ñuy dajee noonu la, sëriñ ak taalibe nii la war a mel. Lan mooy taalibe bi, lan mooy bututi njurukaayam baax na, mën naa mooy lan? Mooy dafay am mbëggeel ak dogu, mbëggeel ak dogu ci lim nekk mu sóobu. Lan mooy ne góor gi mën naa sëy mooy sëriñ bi? Mooy mu am fathu ci Yàlla, mu xam Yàlla, mu xam ci Yàlla, mu wéetal Yàlla, mu xam sunna si yonent Yàlla Muhammadu, mu ànd ci ak yow di la tuddloo Yàlla, di la julliloo ci yonent bi, di la jaamuloo Yàlla, di la dépassé loo sa alal ba dépassé loo la sa bopp ci jëmmi Yàlla ji. Su boobaa kon kooku sëy na ak yow. Ban doom ngeen di am? Mooy natiija bu rafet. Wa huwa muhsinun wa qulu linnaasi husnan. Kàddu gu rafet, bët bu rafet, xol bu rafet, jëf ju rafet, loolu mooy juddu. Dégg nga wax bi? Kon man aslama wajhahu lillaahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi. Kon diina islaam noonu la. Góorgóorlul li nga man ci jàng nga def ko, li la të ci roxo gee xol bi nga seet koo óolu ngeen ànd te Yàlla tax, te bul ànd ak moom def ko Yàlla, waaye àndal ak moom def ko muy waaye Yàlla. Nga yaakaar ci moom dara, moom tamit na nekk koo xam ne ku xam la muy def la, ngeen ànd jëm ci pays borom bi. Ku la bëgg a jëriñ tey la lay jëriñ. Jibril mos naa ñëwal yonentu Yàlla Muhammadu ci kanam saxaaba yi pour jàngal leen seen diina. Bi muy ñëw melokaanu waxambaane la ñëwee, waxambaane woo xam ne tilimut, ñaqut, melut ni ku jógee fu sori. Ñëw ba xuus saxaaba yi, fekk yonent baa ngi toog, mu sukk ñaari oomam yi mel ni maj soo buy nuyu sëriñam. Bi mu ko nuyoo ba pare, daf ko ne dama ñëwoon pour laaj la maqaamaatu diina salaasa, ñetti maqaamaa diina yi laa ñëw pour laaj. Lan mooy lislaam? Mu ne ko lislaam de mooy nga wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, nga nangoo julli waxtu juróom yi, nga génne asaka, nga aj Màkka, nga or weeru koor, nga aj Màkka, muy juróom. Lii mooy lislaam. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontoo, Jibril mu ngi ñëw comme nit, ñoom dañ foog ne benn nit, saaba yi dañ foog ne benn nit kuy laajte la. Yonent Yàlla Jibril na ko sadaxta, wax nga dëgg de.
Moom mu ngee laaj, mu ngee dëggal, mu mel ni kon moom li muy laaj xam na ko moom Jibril. Mu ne ko waaw, lan mooy liimaan nag? Mooy ñaari li maqaama ci diina. Mu ne ko mooy nga gëm, wala ko nga wax, waaye nga gëm ci xol bi, nga gëm Yàlla, nga gëm malaaka yi, nga gëm téere yi, nga gëm yónnentu yi, nga gëm dogal bu neex ak bu naqari. Mu ne ko sadaxta, wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw, lan mooy lixsaan? Mu ne ko ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis Yàlla, ba mel ni yaa ngi gis Yàlla. Su fekkee man laa gis Yàlla it, nga am yaqiin ne Yàlla moom mu ngi lay gis, kon jaamu ga dana rafet. Ndax doomu aadama boo ragal rek bu la tegee ci barab mu óor la ne ah mu ngi lay surveiller, mu ngi lay xool, la ngay def danga koy rafetal. Waxuma la ak jëmmi Yàlla ci. Te jaam bi fu mu toll di def war naa rafetal, ndax dafa war a jàpp ne borom baa ngi koy gis. Loolu mooy lixsaan. Laajkat ba ne ko waaw, yoomal xiyaam moom kañ la? Kañ la bis penc di taxaw? Mu ne ko loolu maag yow a ci yem, yow mi koy laaj ak man ñoo ci ne képp yem. Boobu kenn du ci dugg, nañ ko bàyyi noonu. Boobu xama si dara, yow xamula si dara, wala ñoo ci emoo ci xam-xam. Mu ne ko waaye lan may màndarga yi kon? Mu ne ko màndarga yi mooy waxtu wuñ demee ba gis, dégg nga, jaam bi jur sangam. Firi nañ ko ci firi bu yaatu, waaye firi bi gën a dëppoo ak jamono mooy buñ demee ba nga jur doom te ñemewula ko. Jur doom te ñemewula ko ci màndarga bis penc yi la. Jur doom mu nekk sa sang, ñemewula ko wax sa bët bi suufang ci, su meree dootu la nelawati. Am doom ci kër gi, bu meree yow baay ak yaayam dootu leen nelawati. Tiit ngeen, ñemewu leen koo wax defal lii, bàyyil lii. Benn daf leen gën a jàng, wala daf leen ëpp diplomate, wala dafa am mooy jënd saako maalo bi, wala daal Yàlla xam da ngeen koo bëgg rek. Waaye jur doom mu nekk sa sang, ñemewu la koo yar, ñemewu la koo wax dara, ci màndarga bis penc yi la bokk. Lu doy waar la. Beneen bi mooy mu ne màndarga mi yonent bi ne ko boo demee ba gis ña doon sàmm nag ya ca àll ba ak caaya yu gàtt yu xotteeku yi ak dàll yi, dàll yu yàqu yi, ñooñu buñ ñëwee xam étage yu gudd ci town bi, bis penc ñëw na. Léeg-léeg nga gis fi étage bu gudd, moto bu rafet, nga laaj borom mooy la wuu maa ngi fàttaliku ba ñuy sàmm naye ca àll ba. Loolu tam màndarga la. Nii la ko yonent Yàlla ma jàngalee woon. Jibril na ko baax na, maa ngi dem. Mu jóg rek dem tuuti rek gisatuñ ko. Saaba yi yonent Yàlla ma ne xam ngeen ki fi ñëwoon léegi? Ñu ne ko déedéet, ñun de xamuñ ko. Mu ne kooku mooy Jibril, dafa ñëwoon pour jàngal leen seen diina, maqaamaatu diina salaasa: islaam, iman, ihsaan. Islaam dafa am ñetti maqaama, mooy tawbatu, istiqaama, taqwa. Liimaan dafa am ñetti maqaama, mooy ixlaas, sidqu, ixlaas, tumaaniina. Ihsaan dafa am ñetti maqaama: muraqabatu, musaadatu, maarifatu. Maanaam yooyu mooy maqaamaatu diina salaasa. Wa fi salika falyatanafasil mutanafisuun. Kuy xaccoo loolu moo jara xaccoo. Kon nag man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajru inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ay ca mbir maa ngoog, ku jox sa bopp Yàlla rek te rafetal, mbir maa ngoog. Dihiyatul Kalbi benn waay bu doyoon waar la, bu jiite woon ca mbooloom ma. Kera ba muy dugg si ci diina, Yàlla daf ko yëgal yonent Yàlla ma ne ko Dihiyatul Kalbi tey dina la dikkal dugg ci diina de. Yonent bi kontaan, ndax yonent bi dafa bëggoon mu dugg ci diina lool. Dihiyatu bi muy ñëw, bi mu ñëwee fekk yonent baa ngi toog, mu dal di ko jog, dal di ko lëng, foon ko, teg ko, mu kontaan be mu dal di tudd baati seede yi: ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah. Sahaaba yëpp dal di kabar, waaye léeg-léeg xaw nañoo iñaan, ndax Dihiyatul Kalbi musiba wu nekk daf ko def ci kaw suuf, xéene wuñ ko woon daal mu dugg ci diina di mucc. Mu door di jooy rek, jooy jooy yu métti. Yonent Yàlla maa man na ko looy jooy? Yow bi nga duggee ci diina rek la jeex, yow koy fi ne am nga jàmm. Mu ne ko jooyu ma lool de, musiba yi ma def ci kaw suuf laay jooy. Mu ne ko 70 doom yu jigéen ay jànq, dama bañ beneen góor sëy ak ñoom te mënumaa sëy ak ñoom, ma rey leen te maa leen jur. 70 jànq maa leen rey. Loolu de moo ma jaaxal, loolu laay jooy de. Loolu loo ci xam? Yonent Yàlla ma mën na ko xaama ci dara, loolu koy xanaa Yàlla, waaye man duuma ci dara, loolu mënuma cee wax, loolu koy dama koy waccee Yàlla. Foofu rek Yàlla dal di wax Ne yonent Yàlla Muhammad Dihiyatul Kalbi Yàlla baalal na ko. Islaam ya jubbu maa qablahu. Islaam boo duggee rek, même bu dee 100 at yaa ngi doon def lu bon, kere boo tuddee baati seede yi dugg ci diina rek, Yàlla baalal na la. Saaba yi ne ko loolu Dihiya rek la wala ñun ci lañ bokk? Mu ne yéen ñëpp. Ma ngoog sama borom ne waqaalat wax na, waqaalati nangu na waqaalat, waqaalat wax na al yahuudu yahuud, wala nga ne waqaalatil yahuudu, yahuud yi wax nañ ne laysati nasaara déet nasaraani ala seyir ñi nekk ci dara, seen diina daal du diina dara. Waqaalat wax na an nasaara nasaraani ñu ne laysatil yahuudu déet yahuud yi ala seyir ñi nekk ci dara, ñoom seen diina du dara, ñi ngay xuloo di. Waxum te ñoom ñaari mbooloo yi yatluuna danañu jàng alkitaaba téere bi, ñoom kenn ku nekk ci ñoom mi nga amee téere. Yahuud yaa nga amee Tawraat, nasaraan yaa nga amee injil bi. Ah, ñoom kenn ku nekk yaa ngi weddi sa morom te seen ñaari téere yi ci Yàlla la jógee. Borom bi ne kasaalika na ko noonu xaala la waxee allazina gaaña nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñ, musrikiina arab yi it noonu lañ wax di, ñu ne ñoom rek ñoo nekk ci dëgg, ñoom ñiy jaamu xiram. Waaw, xaala wax na allazina gaaña nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñ dara, musrikiina arab yi, misla qawlihim kem seen wax, ñoom tam lañ wax moom ñoom la musrikiina arab yi wax. Waaye fa laahu Yàlla yaxkumu dana mu xatte baynahum seen diggante yowmal qiyaamati kere bis penc fi maa kaanoo ca lañ nekkoon yaxtalifoona da wutee ko fii ci mbiri diina. Waaw, kon diine yuy weddi wante bokkul ak diina islaam. Ñoom weddi wante woon nañ, mu mel ni yahuud yi nanguluñ nasaraan yi ne seen yónnent bi Yàllaa ko yónni muy Iisaa, mu mel ni nasaraan yi nanguluñ yahuud yi ne seen yónnent bi Yàllaa ko yónni muy Muusa. Waaye musrikiina ya doon jaamu xiram it ñoom dañ ne loolu moo jaamu xiram moo ko yor. Du loolu lañ wax ñoom ñett. Yàlla ne danaa ko àtte bu ëllëgee. Su ko defee mu wàccee diine yoo xam ne nag moom bi mu ñëwee moom dafa nangul mbooleem ku Yàlla mos a yónni ci kaw suuf. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Amul koo xam ne jullit nga nga ñemee weddi Iisaa wax ci moom lu ñaaw, wala nga weddi Muusa wax ci moom lu ñaaw, wala nga weddi Ibrahima wax ci moom lu ñaaw. Non, ab jullit ñeme ñut ko. Lu rafet rek nga war a wax ci ñoom. Moo tax boo ñëwee ci biir jullit ñi fekk fa kuñ tuddee Muusa, kuñ tuddee Iisaa, kuñ tuddee Muhammadu, kuñ tuddee Babacar, kuñ tuddee Suleymaan, Ibrahima, ñépp ñu ngi leen tuddee. Lu tax? Parce que ñoom ñemewuñoo weddi kenn. Ñoom seen yonent bi addab yar bi ko Yàlla jox, discipline bi ko Yàlla jox, mooy doomu aadama bi dafa war a nangul boppam, nangul kilifaam, nangul kilifa jàmbur. Loolu mooy discipline bi nga xam ne moo nekk ci lislaam. Moo tax ku nekk ci lislaam waxtu wum nangulee boppam wala mu nangul kilifaam, weddi kilifa ak jàmbur, sooy boo nga xam ne mu ngi ci lislaam ci tur, waaye yarab lislaam bi nekkul ci moom. Non, non, discipline islam nekkul ci moom. Islam moom yaram dafa bëgg même ki nga xam ne da ngeen dëkkat nekkul ci lislaam sax, ngeen dëkk ci jàmm di rafetal. Waaw, ngeen dëkk ci jàmm di rafetal. Waaw, ma ngoog aaya bii ñuy dugg ba tey wàcc na bi nga xamee ne waa Màkka xaaye nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam Kaaba gi xaama Hudaybiya. Ba mu jógee na dafay dem def xomra, ñu ne ko du ci dal, doo fi dugg, ñu xaaye ko Kaaba gi. Xat mu njëkk ma xam nga dañoo wàññeeku, mooy sulu Hudaybiya. Xatam ñaareel ma nag bañ dikkee ak doole ci lañ dem, ndax booba doole am na, am nañ ndigal. Waaye at mu njëkk ma moom bañ ñëwee dañoo wàññeeku, ndax Màkk aaye nañ leen te liñ àndat ci mbooloo mënuñoo dékku waa Màkk, ñu wàññeekuwaat ci jaayanteeg ñoom. Borom bi ne waman aslamu, kenn dàqu da tooñ, mi man mën naa ci koo xam ne dana mu aaye masaajidallaahi, jàkkaa Yàlla yi, an yuskara ba tudd fiyaa ca jàkka ja ismoo turam. Waaw, kuy aaye jàkkaa Yàlla yi pour ñi tudd fa Yàlla wala ñi julli fa, kenn dàqul laa tooñ. Wasaxa muy jëf fi xaraabiyaa ci ràppal jàkka ja. Waaw, ulaayika ñooñu di aaye jàkka yi, maakaana nekkul lahum ñeel leen an yadxuluha ba dugg ci jàkka ya illaa xaayifina ndara ci jamono tiitaange. Benn ñi forcé leen ñi dugg fa, wala Ñi am soxla jalaal dal ci seen kaw bañ jaaxle.